City da ngeen a bëgg Fatou Laobé quoi. Donc sama parcours yëpp léegi amoo looy jël lu dul Fatou Laobé nga si.
Non, dinañ ci ñëw ci sa parcours.
Nga ci taamu. Waaw, Fatou Laobé sama artiste la. Am ay relation yu nice, donc jox ma confiance. Li muy def lépp jëm ci musique, lu muy def daf ma koy yëg. Daf ma si tàggu, daf may laaj sama xalaat. Business musique bu ñu am, ñoo koy seq, ñoo koy bokk. La preuve, tout récemment bi mu nekkee États-Unis, à partir de États-Unis bi mu nekk, man maay defar son yi fii à partir de Sénégal, envoyé ko ko. Kon donc loolu confiance la quoi.
Dëgg la.
Dafay dépasser affaire de management, mais affaire yaay ak doom. Yooyu lay si yooyu lay gën a basé wu sax.
D'accord, mais gis nañ ne aussi ni actuellement moom tey jamono jii ni déggatuñ ko. Lan moo waral tekk tekkaaral bi?
Mais déggatuñ ko mooy lan, déggatuñ ko?
Comme génne, comme bu gëj naa génnee ay single wala sax mu tourné sax benn clip par rapport ak yeneen artistes yu mag yi.
Non, xam nga ku génnee xaw ma lan kay labat ma depuis 20 ans ci ginnaaw ba léegi, booy di ko fecc, booy di ko TikTok. Donc sa génne ak sa ñàkk génne taxul nga wàcc wala nga daanu. Parce que Yàlla moo leen may loolu quoi. C'est-à-dire ñoom à partir de lépp lu ñu defoon 30 ans ci ginnaaw ba xam ne man sax fekkee ma ko wala bu ma koy fekk booy laa.
Dëgg la.
Booy yaa ngi koy reprendre di ko fecc, di ko enjoy. Te boo ko woowee, boo ko toogoon fii léegi, gars yi fecc ko, xam nañ ne musique bu baax la. Kon donc ñoom ñu génnee ak ñu bañ a génnee, pour man yàqul dara ci seen carrière.
D'accord, mais Punch, nekkoon nga fi tamit li nga xamante ne moom mooy manager Diop Sabren ak Chérifou. Lan moo tax nga jékki-jékki arrêté nekk ñoom ñaar ñooñu seen manager?
Non, Chérifou, Diop Sabren su may gaañ lañ, su may Diop sax mun naa ne sama rakk la. Waaw, mais day toll benn moment dañoo changer stratégie tactique bu ñuy joobee. Préfère jël ay booker, dajale ay managers yu bëri, ku nekk lu xam nga ku am looy job ak ñoom, job ak ñoom. Si moom moment boobu laa joboon ak ñoom si benn tournure album bi ñu mujjee génne, album bi, conférence de presse Sorano bi ñu defoon. Te loolu bon, man ñun réussir woon nañ ko quoi. Donc loolu moo doon job. Mais c'était cool. Ah, man ak ñoom ay famille lañ. Comme benn artiste ak yenn artiste. Man moom dama open si côté artistes yi, moo tax pour ma sax ciblé sax naan diw sama artiste la ak yooyu comme ça, loolu moo si ëpp buzz. Moo tax foo tourné rek, foo toog rek, turam lañ lay jox.
Dëgg la.
Voilà.
Mais tey gis nañ ni ñoom ñaar ñooñu dañoo séparé wu. Est-ce que yow tey bi nga déggee seen séparation boobu noonu, woo nga leen ku ci nekk waxtaan ak ñoom ne leen le pourquoi ngeen préféré ku nekk jël yoonam?
Non, xam nga ñoom professionnellement parlant, seen du séparation, c'est-à-dire ku nekk dafa jël carrière solo. Séparation mooy ñaar ñoo xam ne sax, xam nga séparation xam nañ ko. Ñaar ñu dul wax. Ñaar ñu dul échanger te téléphone, c'est-à-dire ñaar ñoo xamante ne duñu amatuñ dara. Mais boo jëlee son wu Chérif, ñaari Chérif yi génne yëpp, studio fan lañ ko defee? Rock Team studio Job sa Brain mooy le PDG moo ko defar.
Fa la ko
Moo defar son bi. Kon donc séparation am fa, c'est-à-dire day dem ba benn instant nit ñi mun nañu am benn opportunité. Parce que musique mooy loo xam nga, showbiz dafa garaaw. Showbiz da nga siy nekk, proposition yi day bari, day bari, day bari, day bari ba benn instant munoo am na yoo xam ne mënoo ko ñàkk bañ a def.
Dëgg la.
Te aussi boo xoolee tamit Chérif lu mu def réussir na. Bon, rafet na, nice na, amul bruit, amul clash. Fàttewul démb ba tey muy continuer di frek.
Di ànd ak Diop.
Di rester. Relation bi mu am ak Job, bi mu am ak gars yi, mu ngi koy gérer. Instant yi nii mu ngi tourné Europe, Allemagne, fu ne mu ngi fay dem. Sant Yàlla quoi. Donc si carrière am, Job sa Brain bi daf ciy nekk ba keroog muy Mënu ci dara, Job sa Brain bi daf ciy nekk.
Mënu see dañ daal. Da ciy
parce que Yàlla moo leen boole, ku nekk am loo apporter sa morom.
Dëgg la.
Voilà.
Te defe naa ne aussi looloo tax sax ñu bëri sax ràññee leen ci seen complicité ñoom ñaar. Mais aussi tey Punch, nga nekk coordinateur à la RDV. Tey en tant que coordinateur RDV, loolu du la indil yenn gàllankoor des fois ci sa liggéey manager bi?
Non, man moom xam naa def man damaa yaakaar damaa judd rek nekk manager laa yaakaar. Des fois damay C'est vrai, parce que man li may jox yëpp loolu la quoi, management, coaching.
Judd rek nekk manager.
Man sama life bi yëpp management, coaching. Si RDV muy ci musique bi, muy lu mënti doon lépp, boo xoolee rôle yi ma ciy joué yëpp management, coaching. Parce que coordinateur, que quelqu'un boo xam ne dafay coordonner ay émission, di invité tey kii, invité kii. Yow invité woon naa la tout récemment.
Dëgg la, invité nga moom tout récemment.
Mais gis nga bi ma la invité, pression bi ma la teg. Mayu ma la nga seet.
Billaay.
Damaa jël dem ñëw ñu fekk la ba sa kër, jël la yóbbu la RDV.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Dëgg la.
Loolu laa mel quoi, c'est-à-dire man dama am benn man su ma xësee sa su ma xësee bëgg rek bëgg naa.
Dëgg la.
Du ma demee demi mesure, xëy na loolu la gars yi gis ci man. Moo tax parce que bu ñu ma fal rek ci sama life rek, xamal ne samay coono mu ngi gën a yokk, pour dire vrai. Parce que man du ma la may jàmm fekk émission bi taxawul.
Pression bi faaw nga ñëw.
Donc Loolu la quoi, coaching management la, gérer benn émission chaque Chaque jour nga wut invité. Su invité bi ñëwul aussi, nga jéem a créer plan B, A, B, C, D. Télé dafa xaw a yéeme daal.
Daal doo bàyyi daal mu sedd daal.
Direct lay.
Faaw nga am daal invité boo teg ci plateau.
Comme ni nga ma def léegi rek, ñëwal, ñëwal, ñëwal ba ma ñëw, waaw.
Ah waaw, mais tamit nu ñuy def, liggéey bi demee noonu.
Waaw, mais lépp coaching la. Waaw, coaching la, waaw.
D'accord. Mais aussi gis nañ ni actuellement fii nu mu tudd ci Sénégal, tu es le seul chroniqueur musicien à la télé. Loolu Punch faaw ñu taxaw suñu wax ci, ndax defe naa ni loolu ah ñu ngi koy soog a gis fii ci suñum réew.
Waaw, xam nga yoon dafa gudd. Yoon dafa gudd. Ça da ngay nekk, c'est-à-dire man, pour dire vrai, man mosuma xalaat sax dinaa toog ci ay télé yi def ay interview di wax ci ay site internet. Man à chaque fois ginnaaw laa doon nekk. Mais gis nga si fois nga wax benn affaire bu ndaw mu intéressé nit ñi. Nit ñi commencé la invité télé, nga ñëw télé wax, télé bi la jël, kii nii jël, kii nii jël, day dem ba tey ba affaire bi dem ba mujj tey ba télé ji ay RDV. Ñu jël la def la benn chroniqueur bu nga xam ne da ngay wax tout ce qui est culture, musique nga ciy wax. Donc ngay wax, nga gis ne say wax, gars yi ñu ngi koy jël di ko partager. Say wax mu ngi commencé sori. Bon, benn instant tamit, bon, même boo bëggoon a génn sax, acteur culturel dañ naan la: booy restel fii, toogal ñu fii, parce que yow faroo, sa yoon ci Wally, sa yoon ci Sidi, sa yoon ci Youssou Ndour, sa yoon Maanaam yow rek ñoo manqué quoi, quelqu'un comme yow daf ñu manqué, koo xam ne mën na ñëw wax ci showbiz sans mu far fii, sans mu far fee.
Ba da nga cee maandu daal.
Loolu aussi bokk na si lu ma gën a toogloo quoi. Mais bon, gars yi aussi daf nañ remarqué ne Sénégal amul benn chroniqueur buy wax ci musique bi actuellement ku dul yow. Waaw, loolu Sant ko Yàlla.
Dëgg la.
Maa ngi xaar sama trophée aussi.
Ah, yaa ngi koy xaar sa trophée. Mais tey aussi, est-ce que des fois doo toog nit na la: man de bëgg naa mel tey comme yow, comme tey mel ni benn chroniqueur musicien à la télé? Des fois doo ko dégg nit di la ko wax?
Non, mooy appréciation bi am rek. Ça da ngay nekk si benn affaire, nit apprécier la sans tricherie, nga xam ne kii li ngay def neex na ko. Yaanaa ñu nga xam ne aussi dañ lay woo di lay jox ay conseils. Yaanaa am na ñu may woo depuis Paris, ah. Paris dem rek maa ngi am téléphone appel une heure de temps.
Da ngaa xew nag, dëgg neexul.
Benn gain bu nekk Touré Kunda la, doomu Touré Kunda bi may day apprécier li may def. Day apprécier li may def. Bu ma demee si événement artistes yi, da ngay gis ñoo xam dañuy apprécier li may def, mais ñeneen ñi dañuy jàpp ne damaa contre seen artiste, affaire yooyu noonu, xam nga dafa bàyyi. Mais man, fur et à mesure ñuy dem, di nga xam ne man nekkuma ci affaire yi gars yi nekk yooyu noonu quoi.
D'accord, mais ñoom tey lan moo tax ñoom ñu jàpp ne da ngaa contre ñoom seen artiste? C'est parce que da ngaa dëggu wala yenn sax da ngay dal ci benn artiste de trop?
Du question dëggu, c'est-à-dire dañ dul gis, c'est-à-dire ñoom, xam nga, ñoom dañ dul gis quelqu'un bu nga xam ne tey day taxaw critiquer artiste. Parce que imagine toi tey artistes yi, suñu artistes yi, Wally Seck dem na fi France 24 yàggul dara. Mais dafa nelaw quoi.
Dafa nelaw.
Dafa nelaw, dafa interview bu nga xam ne c'est comme si artiste bi soog a débuté. Xam nga la moo tax genre cas di leen dal? Parce que bu ñu ñëwee ci plateau bi, duñ fa fekk quelqu'un bu nga xam ne mun na leen a jël comme artiste, poser leen question yi may war a poser. Mais da ngay ñëw ci plateau bi, fekk fa sa fans, koo xam ne yaa ko jëndal xaru tabaski, koo xam ne yaa koy may kii, yaa ko jëndal oto. Kooku lan la, kooku danaa mën a critiquer?
Mbaa borom daal daf lay jay li nga ko defal ci lu baax, loolu dong lay wax.
Da lay jay rek. Foo dem plateau yi yaa ko moom.